Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, waaye di leen dalalaat bu baax a baax a baax si seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, te aimé vidéo yi, di commenter, de partage. Comme ni leen ko faral toppalee nag ci wàllu actualité lamb, te nee naa la maa ngi Tëngéej tey, fii laa teg sama siège, ñëw seet si fi nag booy yi nga xam ne ñoo fi dëkk. Ci suba nag ñëw naa jël si fi ki nga xam ne mooy Bébé Oufli, waaye tey nag maa ngi ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy, nee naa seet si ki nga xam ne moom mooy Bébé Karfa, di waajal bis nag diggante ak moo Fils de Delta war a am le 3 mai, nekk journée Bamba Milano mi nga xam ne moo ko tëgg, di waajal nag bis bu neex. Xam naa damay bàyyi mbër mu nuyoo ak ñu koy seetaan rek. Mbër, nuyu naan la, ziar la.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant ma ñaari waajur. Waaw, di bëgg ñu fi teew ñëpp, di bëgg ñu fi teew ñëpp, barki Sëñ Touba, ndax ñi awma seen fay. Maire yeeg ñëpp, maire waa koñ, maa ngi nuyu Sénégal daal, barki Sëñ Touba Mbacke. Bàyyuma kenn, àdduna àdduna laay nuyu, wóor na Alaaji Fallou Mbacke, di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ñu nekk si hôpital, yàlla na leen Yàlla yëkkateeg jàmm. Ñu nekk si kaso yi, yàlla na leen xam nga caabi féetee kanam si barki Yàlla. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu nekk si armée, yàlla na Yàlla xaree àjjana, yàlla na suuf sedd seen kaw si barki Yàlla. Yàlla na Yàlla xam nga, yàlla na jàmm Sénégal daal, yàlla na fi jàmm yàgg, barki Sëñ Touba Mbacke, waaw. Ah, maa koy waajal samay mbokk, di ko waajal xam nga maire waa koñ beeg, di ko waajal àdduna, barki Sëñ Touba Mbacke. Di ko wax booy mu ngi dooray daj, da doon làmb rek, mais daj na, barki non bii bu fuu bi la, barki Sëñ Touba. Man la rabu Tëngéej bilaa wala wa taalaay, day neex ma jox ko soo mu jël, mu naqari xolal ma jommal ko. Wóor na nóoree ni maa ngi ñëw bu dof bi bu bees tax, bilaay walaay wa taalaay. C'est que maa ngi moom jàmm bu yeboo na xam loolu, du ma ànd ak samay mbokk laa ñëw foofu di négocier, amul lu may négocier ak moom. Booy ma ko jàppee day fay far fos. Waay ki ma jël waa Tëngéej, dama leen amel bor, parce que Sëñ Touba, ndax sorte bi nii ma dem nii mu yàqu, dama leen amel bor, da ba roor dama leen koy fay. Wóor na nóoree ni laa lay wax ni booy bi ma ko jàppee dina jooy far fos, barki Sëñ Touba Mbacke. Mais booy bi tapet la, barki Sëñ Touba tapet la. Booy bi dafa daw leeru mam waaye wóor na nóoree ni booy boobu tapet la. Kooku dafa daw naan dama ko jàpp si galaaj, dama ko jàpp si ay, dama ko tojal ak yooyu noonu, te man defaguma dara. Kon booy ma ko jàppoon fa la jëm. Waaye barki Sëñ Touba Mbacke laare xoolal, yëkkatiwuma dara laa laayal booy yi. Booy ñooy ànd guddeeg bëccëg, jëlaguma sama xaalis def ko si barki Alaaji Faalu, def ko si Mara, billaay wallaay wa taalaay. Dama leen ni bii maabal mogal bi la, maabal mogal bi mooy ñëw, bii maabal mogal bi mooy ñëw. Ñoom xam nañ loolu noonu. Booy Dakar, barki Seydina Mohamed, booy ma si jàpp laa la wax nii, booy ma si jàpp nga xam ne booy mënoo bëre sax. Wóor na nóoree ni laa lay wax nii, du mën. Affaire bi gëm-gëm la, dama booy dama leen dàq bëre, dama tarbiw, barki Sëñ Touba Mbacke, dama tarbiw. Bàyyi fii suñuy mag ñoo fi newoon, suñuy mag, barki Sëñ Touba Mbacke. Waa di lancé tamit benn message quoi, di nuyu, maa ngi nuyu waa Tëngéej, ku si mel ni tamit Papi Tanor. Waaw, moom day jàpp si combat yi bu baax, ak suñu grand yàgga. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp daal, barki Sëñ Touba Mbacke. Di wax tamit lamb ji lamb rabu yi la bàyyi. Képp kuy samb rek wiic wiic bi, ah, maa ngi la siy woo, barki Sëñ Touba Mbacke. Waaw, ginnaaw ba. Waaw, gaay, waaw. Ginnaaw ba ñu jógee si loolu tamit, ñu ñaanal, xam nga, ñu ñaanal tey suñu waa agri daa am ñu doon bëre. Su mel ni Zarko, ñu ngi koy félicité bu baax. Bilaa walaay, xarañ suñu mag, barki Sëñ Touba, xarañ moo ma def ni ma mel nii, barki Sëñ Touba Mbacke. Loolu ma jóg di si ko wax, xarañ moo ma def ni ma mel nii. Tey jii mu ma demee bay daan mbër, xarañ a tax, barki Sëñ Touba. Maa ngi koy sant bu baax, bilaay walaay. Tamit yàlla na xañ ndang li, xam nga, ndam mi jóg quoi. Waaw, muy daan ay ndami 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 ndam, barki Sëñ Touba Mbacke. Di wax tamit Karfar, sama turandoo, sama Karfaru mag, maa ngi koy ñaanal jàmm moom it, barki Sëñ Touba. Di ko wax tamit si tamu Fass, waaw, di ko moom it di ko encouragé, barki Seydina Mohamed. Di ko wax làmb nii la, ndax moom xam nga rek sama nit la, daf may woo, barki Sëñ Touba, naa moom mbër ba xam yaa ngi wàcc sa làmb, fàtte làmbam, barki Sëñ Touba. Maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal tamit Alpha 2, yàlla na ko Yàlla may làmb, ndax gars yi sax nañ ko commencé daw, barki Sëñ Touba. Nee naa la fii mooy Mabal Mogal.
Gars yi bu ñu xamee ne fii Tëngéej day commencé dara, dañ lay daw. Barki Alaaji Baara Mbacke. Waa di wax tamit, xam nga suñu grand frère Double Foy dafa am tamit combat le 21 mai. Barki Sëñ Touba, di ko ñaanal jàmm. Bilaay, le 21 mai, Double Foy, arène nationale. Amadia, waaw. Di ko ñaanal moom it ndam. Barki Seydina Mohamed, ndax moom xolam dafa rafet. Ak ñi fi teew ñëpp. Barki Sëñ Touba, di wax tamit maire waa koñ bi tamit aw ma seen fay ñoom ñëpp. Barki Seydina Mohamed. Voilà, billaay, xam nga sama xol moo fees quoi, dama xam nga am na yoo xam ne mënu ma ko wax sax. Barki Sëñ Touba. Sama tur bi damaa xëy rek, xam nga, ak yëg-yëg yi ma am si Quatre Faar bu mag. Ndax xam nga daa am Quatre Faar, daa am Quatre Faar bu mag. Man ma ñëw tuddee sama bopp bébé Quatre Faar. Tey jii gisuma si moom dara. Barki Seydina Mohamed, gisuma si moom dara. Billaahi wallaahi wa taalaay, ndax ba ma koy tuddee sama bopp, xam nga taxul fii, xam nga ñi ko fi xam tamit mooy loolu noonu. Billaahi wallaahi, te dégg naa si lu ne. Ndax tey jii nii li ñuy naan lu cat dugul rek baaxul. Kam noonu la demee. Barki Sëñ Touba, di leen wax booy Dakar yi ñoom ñëpp laay wax, ñu ngi dooree làmb laa lay wax nii. Booy ma si jàpp laa lay wax, barki Sëñ Touba, dama lay màbbal, dama lay mokkal. Non booy, damaa xam ne booy dañuy nekk si média yi di wax, xamuñu ñun daa ko ñoo talaxu, ñoo leen daa ko wax foofu. Ñun bu ñu waxee rek ñu xam ne bàyyi mooy loolu noonu. Barki Sëñ Touba Mbacke, ñun dañuy jëf te booy bi ñu si jàpp nga yuuxu wu yaay foo toll di ko dégg comme noonu. Ah, man dama commencé bëre yàgg na. Barki Sëñ Touba, maa ngi doon lu ndaw. Ah, ma xool, non, ay 2010 ba 2009, 2010 ba 2009 maa ngi bëre. Barki Sëñ Touba Mbacke. Mbabat ba mu commencé dekk fii nii Tëngéej yàggul. Waa Tëngéej bañ bëggee mbabat yàggul. Xam nga di leen wax Tëngéej bañ commencé dund mbabat yàggul quoi. Barki Sëñ Touba Mbacke, ay temps suñuy grand frère te fii loo fi gis, ah, si benn la commencé nii. Suñuy mag dañ doon bëri si biir, ñun ñuy nekk si ginnaaw baas bi di foo di bëre. Barki Seydina Mohamed, billaay wallaay wa taalaay, tarbi bi bëgg ko moo tax ma àgg fi ma àgg nii, mais moo ko bëggul woon, barki nooree ni laa dama egsi fii nii. Waa di bëggee tamit, xam nga, kabaro yien yi, sigor yien yi, vert noir yi, xam nga, rouge noir yi, ñëpp, xam nga, noir blanc yi, di xam ne ñun ñëpp benn lañ bàyyi. Barki Seydina Mohamed. Waaw, billaay wallaay wa taalaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Nee lu ma def damay daanu, lu ma def damay daanu. Waa nee ko mu waaj, nee ko mu waaj moom ay mbokam, te xam ne bési góor a koy bay. Billaay wala na xam ne bési góor a koy bay. Waa ñun tooguñ ñii di jël ay comme ça heure bu ñu amee làmb rek la ñuy entraînement de. Ñun noor ak nawet dañuy entraînement. Booy yaa ngi dooray daj. Barki Sëñ Touba Mbacke, amaana sax yow li nga gis booy bi, billaay wallaay, arana sax ma ko fekk ma ko fa noonu mbamb du jël avance bi. Ba may ñëw samay grand ñoo ma conseil ne ma boo demee bul def dara, noppil ma ni ko ngaaka. Te booy la xam la ñuy gën a gis kuy ngaaka ngaakalu di nga xam ne bàyyi ñun dañuy nelaw nelaw rek, nelawuñ de, dañuy nelaw nelawlu. Voilà, waaw, ñeme naa taxaw xeexam moom benn 5 minutes. Lamba ji bañ ne bëre dóor, xam nga dañuy wax ñaar yëpp bëre dóor, bëre dóor lépp la. Tey jii kon nag dañuy pare si lépp. Moom lu mu indi nag fekk lu ko fi gën a yéeme laa lay wax nii. Barki Sëñ Touba Mbacke, boobi nee naa ko bu bañee naan soow laa dama koy jommal. Bilaa walaay, maa bal mokkal mooy ñëw bu bees tax. Dégguma. Barki Sëñ Touba, xaw ma ko woon. Bilaay walaay, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, xaw ma ko. Ndaanaan boo demee nga laaj ko ba xam daan na mbër. Barki Sëñ Touba Mbacke, te li may wax ni sax yàlla moom dana delloo avance bi. Boo demee nga ne ko ba xam laaj ba xam moom daan na mbër. Ba xam daan na mbër. Waaw, booyee ñim daan yëpp ay ngaaxa lañ. Boobu dugg naa kontom, gisuma dara si moom, gisuma. Barki Seydina Mohamed, yàlla tax may wax. Billaay walaay wa taalaay. Waaw, yow dundul lool. Tey jii mën naa la wax leen fii loo def laa mu neex la, di nga ko dugal si loo xamante ni say nit bu ñu ko gisee dañuy kontaan si yow. Kon amaana mooy loolu. Booy naa dawuñ daram. Barki Serigne Touba, booy ma si jàpp laa, barki Alaaji Fallou, di nga bàyyi. Booy yow ma ko jàppee day bàyyi bëre. Billaay walaay, dina xam ne moom ay loxo yi mu newoon ak loxo yi bokkul. Non, du question man.
Di question ma dama xam ne man li may daj fii nii, poids lourd yi may kontaagal. Barki maam Seera Fall, ñoo ko ñoo mën sax ñoom seeni grand frère. Booy ñoom seeni grand frère laa soxla, ay ñoom Zarko, Zarko, Zarko laa soxla. Barki sëñ Touba, ay Zarko laa soxla, ay baari baari booy yooyu noonu. Booy dagg sa yaram yooyu nekk si alayaari dagg seen yaram. Waaye man dama ragal loolu. Barki ma booy bi dama koy géem ba géem li si ginnaawam. Déggoo ma laa de.
Ay mbir la.
Waaw. Baba Milano maa koy sant di ko gërëm rek. Barki sëñ Touba Mbacke. Di ko ñaanal jàmm, di ko wax tamit xam nga yàlla na dem ba tëgg, xam nga yàlla na tëgg dem ba tëgg ay roi des arènes. Barki sëñ Touba Mbacke li ñëpp di séntu ah. Barki Alaaji Fall, yàlla na dem ba di ko tëgg. Billaay walaay wa taalaay. Di sant tamit sama yaay, sama papa bu baax. Barki sëñ Touba Mbacke, samay mag ñëpp maa ngi leen di nuyu baay waa koñ bi. Barki Alaaji Fallu mairie ak ñëpp. Xam nga maa ngi nuyu Sénégal daal, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Barki sëñ Touba Mbacke kam noonu. Billaahi. Pare nañ si lépp. Barki sëñ Touba. Nga ne ñaata kaar? Ñaata? Ñaata bolok? Si côté mobilisation 10 bolok la ñuy jël. Te bu ñu amee ko ñu ko jàppale 10 bolok, barki maam Seera Fall, suba suba mu jeex. Chaque jour ay nit woo ñu bàyyi bàyyi. Waaye déggoo lu ma laa de. Barki sëñ Touba, ma caabi ji laay dama koy tëj rapo. Bilaay walaay wa taalaay. Déggoo lu ma laa de. Caabi ji bàyyi bàyyi wax wax baaxul sax. Barki sëñ Touba Mbacke. Te nga fii ñu dañoo amoon ku ñu jàppale bàyyi. Barki Seydina Mohamed, bu ñu amoon ku ñu jàppale. Bilaay walaay wa taalaay, weesu nañ fii ñu ne. Ah.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi dégg ñëpp. Bilaahi dañ wax ne waaw gars yi nañ gën a jàppale booy bi quoi, nañ gën a jàppale booy bu baax a baax. Booy bi champion la, jàmbaar la. Bilaay walaay, bëre rek lay def, barki alxuraan. Booy bi lamb la dund quoi, ba fa bëgg lamb. Nañ gën a jàppale booy bu baax a baax. Di si woo ñëpp nag, bàyyi ñu kenn. Dañ wax ni booy yaa ngi door am combat, yaa ngi door am combat. Bilaay walaay, booy bi di booy kenn, kii du booy kenn. Kii kum jàpp nga xam ni mooy loolu, mabal moo xol bi mooy daw nii, amul arrêté. Bilaay walaay, mooy loolu. Mbër sul tànki rek bàyyi wala bul yërëm kenn, koo jàpp defeere.
Waaw, comme noonu rek. Billaahi, sa waay moom day jàpp daan. Waaw, incha Allah ñun waay noonu la fa demee. Sa waay moom yàlla na ko yàlla may ndam rek. Billaahi, nit ku baax la moom. Billaahi. Waaw, noonu la fa demee nag. Booy bi nag dawul dërëm, buñ ko jàppee mu xam ne sax dawul yoole. Waaw, fii mooy Rio nag, ragal tooñ. Barke alxuraan. Booy bi dañ koy géem ñëwaat. Ragaluñ dërëm nag. Waaw, comme noonu.
Waaw, noonu la demee. Onze billahi ina wa yàlla ah. Gars yi doolu leen. Onze billahi ina wa yàlla. Gannaaw bi sant yàlla jubli si mbooloo bi. Di sant booy yëpp, wóor na Serigne Salim Mbacké. Yow booy, yow lay waxal, yow laa maa ngi dégg nga naan gaynde mere fanaana wanaa doo tax fi jaas toog di la xaar booy. Bo amali dafal ne booy.
Da ngay def ndànk ba
Jëlal.
Waxal.
Wanaa la gaynde mer na fanaanoo. Wanaa ko loo daa suñu jaas toog di ko xaar, bal du jóg, dara du jóg, bu jógee ñu bom suñuy bopp. Yow booy, bis bi rafet rek maa la fi bàyyi. Barki maamu këbaroo bi la jàppee loolu du fee booy. Wóor na alxuraanu karim booy, benn gulu la booy, gën maa ne laa yoon ñu moo la. Wóor na alxuraanu karim. Kii ma ko jàppee wala un, kii ma ko jàppee wala deux, kii ma ko jàppee wala trois, ma ko jàppee na xam ne xaalis làmba yoon ne ko si sob moo ko si dugal.
Yi ñëpp parce que amuñu seen fay quoi, parce que quatre far oote ñu wuyu si la yombul. Maam dama bëgg maam di ñaxtuwaat ñu gën see jàpp. Barki Serigne Touba, olof dafa ne foo bëgg ta France boo gëmante bu fa dem. Waaw, dañuy wax ñun suñu ginnaaw dafa tàng jër, avion la ñuy jóg. Barki Serigne Touba Mbacke.
Ah, bisimilah. Cheikh bu Alpha 2 moo fas yéene tëj ah. Waaw, mooy loolu. Waaw, di ñaanal ñëpp jaamu, di kontaan si teewaay bi rek. Waaw, di wax mbër xam nga comme noonu rek. Waaw, bu jour ngeen koy xam kii amaanam xamagoo leen nga xale la buy namp quoi, mais bu feree rek ngeen sib. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay xolam. Waaw, kii nii sunu borom xam na ni barki alxuraanum karim xale la boo xam ne yàlla bu ko fayee xolam. Waxuma la fils de Delta sax de, waxuma la fils de Delta de, mais Modou Lo, Modou Lo laa la wax nii day xaar. Waaw, barki alxuraanum karim, parce que booy la boo xam ne tey xolam dafa rafet.
Te dafa tarbiyoo làmb, juumul de. Waaw, di wax na ngeen ko gën a ñaanal yéen waa koñ bi yëpp, ba ñum tudd sàng ay bitiku fóore waa pele ba yëpp, ñaanal leen ko. Waaw, Fils de Delta kii maa daa bokk si yoon bi rek. Waaw, di wax waa lamb waajal leen, kuluna baa ngi ñëw. Màkkal mobal bi. Waaw, di sant ñoom Papa Ndiaye, di sant ñoom xës gaa yëpp dañuy sonn si Quatre Far ba si frère bi toog, di sant waa tour bi yëpp. Waaw, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm, di leen wax na ngeen ñaanal mbër nag. Waaw, xale la boo xam ne day namp. Waaw, di sant borom télé bi, télé bi nu mu tudd sax agaan sunu xalaat. Maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni nga def nii maam yombul, nga jógee dëkk ba dëkk ñëw seet si Bébé Quatre Far. Way, yàlla na la Yàlla fay fi nga bëgg a télé bi egg, yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal. Di wax gars yi, dégg ngeen séeréer lu mu naan caaxaan faaxe, ñun caaxaanuñu de, caaxaanuñu. Bu doon caaxaan ak caaxaan rek dañuy jëli bal teg ko fii di fubal. Caaxaanuñu, dañoo bàyyi suñu yitte yëpp ñëw bëre si, te incha Allah roi des arènes dañ koy jëli, andi leen ko si koñ bi, ngeen siy def lu leen neex. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm, ñu fekkee lépp. Waaw, noo la demee baay.
Waaw, combat bi maa ngi siy woo Sénégal Ndiaye ñëpp, ma si bu si joomaay mënee xajee tamit, joomaay dañoo jàppale ñu. Waaw. Waaw, ak Sonko buñ mënee ñëw jàppale ñu bàyyi xam nga yàgg a baax. Maa ngi koy woo si làmba ji bu baax, barki sëñ Touba Mbacke. Papi Tanor maa ngi koy woo, Ñaambay maa ngi koy woo, barki sëñ Touba Mbacke. Billaay maa ngi woo Paxa Boy, ñëpp maa ngi leen woo si làmba ji. Ah, di woo Fadel, maa ngi koy woo si làmba ji. Xam nga di woo Fodé, Fodé bitik mu ngi may dégg, maa ngi koy woo si làmba ji. Waa xam nga di maa ngi woo Moussa Pelay tamit si làmba ji. Waa koñ bi yëpp, Kader mii mu ngi may dégg, maa ngi koy woo si làmba ji. Barki sëñ Touba maa ngi woo daal ak maire si koñ bi, maa leen di woo si làmba ji, ñu jàpp si bu baax ñoom ñëpp. Waaw, billaay walaay wa taalaay. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal si làmba ji, barki sëñ Touba Mbacke. Commissaire ñëpp maa ngi leen di woo si làmba ji baay.
Mi ngi noonu ah, tey loolu la leen indiloon fii nga xam ne mooy Tëngéej, ñëwoon seet si Bébé Quatre Far, muy waajal bis na diggante ak moom Fils de Delta, nekk journée boo xam ne Baba Milano moo ko tëgg, Milano production war a am le 3 mai. Nee naa la grand combat ñu dox diggante ki nga xam ne mooy Zenga.
Bu ko jàppee dañ koy lekk lekk lekk.
Zenga bu Malika ak ñi nga xam ne moom mooy Canta, ah Canta bu Yoff, nekk grand combat boo xam ne Baba Milano moo ko tëgg. Kon gars yi loolu la leen indi ko, di leen wax ngeen abonné wu.